Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si ànd bi ngeen di ànd ak chaîne bi. Bu leen di fàtte abonné bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, su ko defee contenu bu bees bu ñu dugal nga daal di si mën a jot. Mooy noonu, mu mel ni mbir ya nag mu ngay leer jamono bi. Xew-xew yi nga xam ne nag amoon na fi, ay mbir yu doy waar loo xam ne amoon na fi, dinañ si ñëw tey nag ak ay jàngat yu ama am solo, révélation yu pertinente. Moom premier ministre Ousmane Sonko, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, mel na ni daal li fi amoon yépp te nekkul yoon, incha Allah dina jaar yoon.
Li ngay wax ni nattu ko ci sa bopp rek. Bu fekkee yow bona la gënal baax, da ngay xam ne bon moo la gënal baax. Waaye nit ñi moom baax a leen gënal bon. Waaw, yow fi mu toll nii sa bopp dong ngay wax. Waaw, sa bopp rek ngay wax. Waaw, mbir mi sëñ bi mënu leen ci dara. Te fii mënu leen ci dara. Borom bi tabaaraka wa taala moo dogal ay dogalam ci seen kaw, nangu leen ko. Borom bi tabaaraka wa taala moo dogal ay dogalam ci seen kaw. État bi fi nekkoon ngeen ànd ak moom, état bu saay-saay la woon, état boo xam ne ay kàcckat, ay caaxaankat, ay soskat, ay tooñkat, ay reykatu nit ñoo fi nekkoon. Mbir yi ni fang, ñu daan rey nit ñi guddeeg bëccëg. Benn jour 80 personnes dee nañ le 2 juin. Waaw, ay dee yu metti, du ngeen ci yëy, du ngeen ci yàppi. Di jàpp doomu aadama yi, di toroxal, di tëj ak a dóor, di sosal, di tuumaal, lu leen neex ñu def ko. Suufu sénégalais yëpp ñu sàcc ko, littoral beeg tout, tefes yeeg lépp ñu sàcc ko, def ci seen bopp. Tey anamu da ngeen a yaakaaroon mbir mi du jeex. Yàlla jël na nguur gi ci seeni loxo. Ña ngeen doon tëjee ka saagaa ka dóor ba tëj leen kaso, tuumaal leen ay tuuma yoo xam ne su tuuma yee nekkoon dëgg man ngeen ca dara du génn. Xam ngeen li leen tax di njëkkante di jéem a def ay loi amnistie, xam ngeen seen bopp. Bu fekkoonte ni yow lii ngay woote nii dëgg la ci yow yàgg état bi fi nekkoon, kon du ngeen jéem a dugal loi amnistie. Da ngeen di bàyyi noonu rek nit ñi dem élection. Waaye xam ngeen ni bu demee élection ngeen yàqu. Xam ngeen ko bu baax a baax, malgré li ngeen def ci ay tuuxi duuna yëpp. Moo tax ngeen profité dugal loi amnistie, parce que xam ngeen fi nguur gi di mucc. Bi ngeen dugalee loi amnistie nag, léegi nag xam ngeen ni buñ jëlee nguur gi seen ginnaaw dana tàng jër. Ngeen profité naan da ngeen di dugal ay loi amnistie. Saa yi noppalu leen, noppalu leen. Yàlla moo fuqati nguur gi ci seeni loxo jox ko waa Pastef. Loolu mun leen ci dara. 12 at ngeen fi nekk di dóor nit ñi ak a saaga ak rey ak a tëj, lu ne ngeen def ko fi. Tey Yàlla moo fuqati nguur gi ci seeni loxo. Matagul 3 weer ngeen di jëfur di ratatati, di ngeen dal de. Jàmbaar, da ngaa wax rek ma tontu la, mais man mënoo maa tontu ci xam-xam. Li nga man rek mooy lii ngay def nii. Ay jàppal ni yaa bëgg, yaa da ngaa bëgg lu bon ak yooyu daal nga man. Yooyu nag moom du waxe dara. Man li ma la wax ay feela yu leer nañ. Nguur gi da ngeen ko yoroon 12 ans, ñu jox leen ko. Manipulation yi nekk ngeen def ko fi, di tuumaal nit ñi, di jàpp, di rey, di tëj. Seen nguur rek la fi ay scandale am yoo xam ne musul am ci Afrique. Jàpp ay gendarme rey leen. Waaw, ñaari gendarme yoo xam ne dañ doon servir seen réew, wuuteeg ñoom ay xalaat tax ñu éliminer leen. Loolu ci seen nguur la am. Ay imam ñu rey leen, ñii ñu tëj leen ay 20 ans. Lu tax? Affaire nguur ngir neexal tubaab yi, tuumaal fi ay sénégalais terroriste.
Sénégalais yoo xam ne xamuñu luy terroriste, xamuñu lu dul liggéey ak bay ak jaamu Yàlla, jàngale seen diine, di góorgóor, nekk ay imam, ngeen tuumaal leen terroriste, tëj leen, jàpp fi ay activiste, tëj leen bañ feebar, jàpp fi ay jigéen, tëj leen bañ amee doom ci kaso bi. Waaye ak ay yeneen ak yeneen, sëñ bi, yu gën a garaaw yooyu, tuumaal fi ay nit, lu ne ngeen def ko fi, rey fi ay jeunes, def fi lu ne. Waaw, malgré nag liggéey ngeen moom, defar ngeen fi ay pont ak ay tali, indi BRT, indi TER, loolu yéen a ko fi def. Mais nag li ngeen fi yàq moo gën a bon, moo gën a yées. Da ngeen a yàq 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 ba doyal, da ngeen a yàq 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 ba doyal laa wax. Waaw, loolu moom mooy li am. Fee yooyu noonu tontu ci yooyu doo ci tontu. Gis nañ fii ay gars yoo xam ne dañ leen a jàpp, defeere leen, te leen doon def mandat dépôt ni leen mënuñu leen a bàyyi, mënuñu leen a ñàkk a def mandat dépôt quoi, parce que dañ ñu koo sant mais defu leen dara. Waaw, dañ ñu koo sant mais defu leen dara. Gis nañ ko fi, gis nañ fi ñoo xam dañuy dem di déposer seen parrainage, ñu kar leen naan leen autorités yi nekk ci kaw ñoo ñu bu leen déposé, ñoo ñu bu leen déposé. Loolu ban réew la am? Ah, gis nañ fii ay gars yu xam ni dañ doon dem di wuyu ji tribunal, ñu kar leen ci yoon wi, di leen gazé ba ay nit dee ci. Gis nañ ko fii, te loolu lépp nguur gi fi nekkoon la. Kon bu ngeen jógee di fontoo nit ñi, di tararari, di wax, yaakaar ni yéen a ci nekk. Bu leen ñu fontoo, bu leen a muusaka waane muusaka waane ba dellusiwaat ci pouvoir bi. Saye Yàlla foqati na nguur gi ci seen kaw. Fii ngeen toogoon bew naan ay mandat, bu ngeen ko soxlaa da ngeen koy ñaan ci njekk. Waaw, ma jox leen ko ci njekk. Yàlla foqati nguur gi bëccëgu nar a kàmm ci seen loxo, jox ko Sénégalais yi. Waaw, ka ngeen jàppoon tëj ko moo yónni ab surgaam, sant Sénégalais yi ñu leen woteel leen ko, Sénégalais yi woteel ko. Te xanaa yow Sénégalais yëpp ëppoo leen xel? 54% bi xanaa ëppoo leen xel? Dem leen toog, dem leen toog. Mu leen a muusa kawaane ba réew mi duñ ko liggéey. Réew mi moom mi ngi ci loxol Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Incha rabbi dana fi yàgg de, dana fi yàgg de. Loolu da lañ koy ñaanal, Yàlla na fi yàgg lool. Waaw, Yàlla na doxal ñaari mandat. Sonko ñëw posé wu candidat, ñu woteel ko mu gagné, doxalaat yeneen ñaari mandat, Bassirou ñëwaat. Loolu la ñuy ñaan Yàlla. Da ngeen toog de, réew mi ñàkk ngeen ko,